الحمد لله، الحمد لله الذي أمر فوعد ونهى فأوعد، فسارع أولو النهى إلى امتثال أمره واجتناب ما عنه نهى. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل من هدى إلى الله تبارك وتعالى وأرشد، وعلى آله وأصحابه الذين اختاروا الدار الآخرة الباقرة، الذين اختاروا الدار الآخرة الباقية على هذه الدار الفانية، وعلى من تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى اليوم الذي يجازى فيه بعمله كل إنسان. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وخذوا حذركم، اتقوا الله وخذوا حذركم من أعدائكم، وأعدى عدوكم نفوسكم التي بين جنوبكم. واعلموا أن الدنيا قصيرة الأمد، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فاصرفوا هممكم عن زهرتها التي كالعدم، ووجهوا الهمم إلى مولاكم الذي هو أولى بكم، تفوزوا بالنعيم المقيم الذي أعده لأوليائه، وتنجوا من العذاب المقيم الذي أعد للمعترضين عنه وعن أصفيائه. Bokki jullit yi, jaami Yàlla yi, ñu ngi sant Yàlla mi yeyoo ak cant, di julli ci yonentam bi ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, di dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla, muy baat bi borom bi dénk ay jaamam yu njëkk ak ñu mujj. Ragal Yàlla mi nga xam ne moom rekk mooy may nit ki ak texe, moo koy may dund gu dal fii ci àdduna ak ëllëg ca dund gu sax ga. Ragal Yàlla baat la bu bari lu muy génn ci làmmiñ yi, bari lu muy dugg ci nopp yi, waaye li muy firi yépp mooy ñu maase di góorgóorlu ci ndigali borom bi subhaanahu wa taala. Lépp lu ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam andil, jàngal ñu ko, mu bàyyeekoo ci borom bi di alquranul karim, di sunnaam si nga xam ne lépp mooy leeral téere bi Yàlla bi, ñu jëfee ko kem sunu kàttan. Lépp lum ñu tere, lum ñu wat ndikuloo te mooy lu ñuy lor àdduna wala lu ñuy lor àllaaxira, wala lu ñuy lor àdduna ak àllaaxira, ñu bàyyi ko ngir Yàlla. Wa ma ataa bihi rasulu fa xudi, wa ma naha anhu fa daxu wanbudi, hudiita littaqwa fa daaka subluha wa baabuha wa faruha wa asluha. Kon ñu góorgóorlu ci ragal Yàlla, góorgóorlu ci xisaab suñu bopp balaa dëgg-dëgg xisaab di ñëw. Xam ngeen ne borom bi ni mu programmé àdduna, ñuy dund ci ay guddee ki bëccëg, guddi gu jeex bëccëg ñëw, fu bëccëg jeexee guddi ñëw, bés bu jeex beneen bés ñëw, semaine bu jeex beneen ñëw, weer wu jeex beneen ñëw, at mu jeex beneen ñëw. Jullit bi war di xisaab boppam bët bu set, guddi gu ne war naa xisaab boppam lan la yendoo tey, lu ca doon ak njub, lu ca doon ak góorgóorlu, mu sant Yàlla fas yéene yokk bu ëllëg, lu ca doon ak càgganteeg wàcc yoon mu tuub ko ngir Yàlla. Saa bu xëyee war a xisaab boppam ci guddi gi lan la fanaanoo, lu ca doon ak njub mu sant fas yéene yokku, lu ca doon ab safaan mu fas yéene tuub ko tuub bu sell ngir Yàlla. War a xisaab boppam ci semaine bu ne, war a xisaab boppam ci weer wu ne, rawat na at mu jeex mu ne. Jamono ju xat gi nga xam ne dund gu baree bari wala dund yu bari dafa mel ni barke da cee dañ. Nit daana dund ay at yu néew ci àdduna, jëf ci jëf ju rëy rëy, buñ koy jàngalee ka nett li mu mel ni ku dund ab xarnu, ku dund 100 at, te dund boroom mën naa am weesuwul 30 wala weesuwul 40 at. Loolu mooy dund gu barkeel.
Baraana ku sax ci àdduna 100 at ak lu topp wala lu ko jege, waaye jëfam ci àdduna néew na lool. Ba buñ doon waxtaanee lim fi def yépp, day mel ni dunduk at mu néew la, muy dund bu ñàkk barke. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bokk na ci lii dimbale nit di barkeel ak dundam, muy taxawee li mu war a taxawee, mooy di organiser ay waxtoom. Rawat na mi ngi génn di soobu ci at mu bees, dana jaadu lool ci jullit bi mu natt boppam, fii jikkoom toll, fii liggéeyam toll, lépp mu wutal ko programme, wutal ko ay yoon yu leer balaa at mi di jeex. Ci kàttanu Yàlla, fas naa yéene bu dee ci jaamu Yàlla, fii ma tolloon danaa ko yokk, ya ma daan def ci ay nawaafil dinaa ci yokk nangam ak nangam, samay liggéey ak yi ma bëgg ak yépp bëgg naa balaa at may jeex danaa def lii ak lii. Loolu moo koy may bu at di jeex mu mën a xisaab boppam, xam ndax moom mi ngi tegu ci yoonu baax wi wala mi ngi ci ak càggante. Waaye bu fekkee nit ki day tañax tañax yi dem rek, amul dara lu muy nose, amul dara lu muy programme, mën naa sonn lool te njariñ ya, résultat ya néew lool. Loolu bokk ci sànq ak dund di lu ab jullit war a wattandiku. Ku ne xam na ne dund gi lu gàtt la, nox nox yeeg jafe-jafe yi lu bari la, ñépp a ngi koy dund. Moo tax la ca teeyee ka néew ñu war koo màng, war cee profité ci topp borom bi subhanahu wa taala, lab ci géejug ay ndigalam, waaye toolu tereem bu ñu fa kenn dégg, bu ñu fa kenn gis. Lii mooy li tax borom bi indi ñu ci àdduna, moo tax mu xéewal ñu ay cër, xéewal ñu lépp lum ñu xéewal ngir ñu mën ko cee sant. Te cant ga la ci jiitu mujj ca mooy nañ ñuy jëfandikoo ci mboolem xéewal yi ci lu ko neex, di wat ñu ko lépp loo xam ne tere na ko, sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, nit ñu baax ñi jàngale ko. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bih. Inna Allaha kaana samian basira. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladi hadana bilkitabi wassunna wa aqada alayna mithaqa aliqtidaai bima faalahu rasuluhu wa sannah. Nashhadu an la ilaha illa allahu alladi irtada lana alislaama diina wa manna alayna id ba'atha fiina nabiyan ummiyan amina. Amma ba'd, fa ya ayuha nnaas, inna addunya qad aadanat bil insiraafi warraxiil wa wadaxat calaamatu fanaa'iha, fala taxtaaju ila burhaanin wala dalil. Fal axmaqu man malakathu fashtaxala bima fiha min xaqiirin wa jalil, walcaaqilu man acrada canha, walcaaqilu man acrada canha fa jacala ida qaala fiha danna annahu laa yabiit, wa ida baata danna annahu laa yaqiil. Yuwaadibu ala sunnatihi wa yulaazim wa yajtanibu kulla bidcatin wa dalaala wa kulla ma shaaca fi lwalaa'im, wa yatruku ma camma wa shaaca fi haadihi al-azminati min almanaakir, camalan bimuqtadaa qawlihi tacaala: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha wal yawma al-aaxir. Wa biqawlihi tacaala: wa maa aataakum arrasulu faxuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Waffaqana Allahu wa iyaakum fiima raqabakum fiihi nabiyuna almustafa alkarim, wa aksiru min alsalaati alayhi wattaslim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin fi alawalina wa fi alaxirina wa fi almalai alala ila yawmi ddin. Allahuma salli ala nuuri alanwaari wa sirri alasraari wa triyaaqi alaxyaari wa miftaaxi baabi alysaar, sayyidina Muhammadin almuxtaar wa alihi alathar wa ashaabihi alaxyaar, adada nicamillahi wa afdaalih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammad, warham sayyidina Muhammadan wa ala sayyidina Muhammad, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammad, kama sallayta wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala Ali sayyidina Ibrahima fil alamin, innaka hamidun majid. Salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afat, Wa taqdi lana biha jamia alxaajat, wa tutahhiruna biha min jamici alsayi'at, wa tarfacuna biha cindaka acla darajat, wa tuballiguna biha aqsa algaayaati min jamici alxayrat fi alxayaati wa bacda almamat. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.